Dañ ne lu tax a tax ba tax mu tax moo tax mu tax. Xam nga doomu yaay càlle kooku ban way la way mu neex la?
Papa Diouf.
Boo koy way, loo koy wayee? Nan nga koy wayee? Ma ni yow boo koy wayal sa bopp, lan nga koy wayee? Waaw, noo koy wayee? Nooy wayee Pape Diouf? Wayal ma ko rek tuuti ma xool ndax mën nga ma ko bàkkal.
Daal ñi ngi la ñuy woowee sa yaay.
Aïda.
Pape.
Ma sœur, rakk ji.
Waaw, kontaan naa mag bi.
Non, mais yow tamit, yow suñu rakk nga.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yow suñu rakk nga. Yow foo nekk rek dañuy jóg yokk ci xar mi karaw.
Bilaay, bilaay, dëgg la.
Suñu rakk nga, ngay rakk ju yaru. Dal. Ba pare xam suñu cër, foo ñu fekk jox ñu cër, daw nuy suñu. Li ma gën a frappé ci yow, foo ma séen rek doo xaar sax ma xool la. Daw nga ñëw jox ma loxo, Pape, namm naa la, lu bees, ça va, naka yi tey? Donc loolu lu am solo la. Te àdduna moom, liñ naan boo yoroo loo yóotu da nga koy jot. Donc yow vraiment xale nga waaye nag am nga jom. Maa ngi lay féliciter ci album bi.
Merci beaucoup.
Pape Diouf, ba nga dégloo album Aïda Samb, yow en tant que artiste, xam nga lan mooy woy, xam nga lan mooy musique, xam nga lan mooy un professionnel. Tey je peux dire l'album de Aïda Samb, naka nga ko dégloo aussi, lan nga ci indi comme xalaat?
Waaw, je pense que ni album bi intégralement sax déglooguma ko.
Dégloo goo yëpp yëpp.
Waaw, mais nag xam nga tey moom sama rakk la. Carrière am daf ma yitteel ba damay gëstulu ci moom lu bari. Loolu wóor na manager am. Manager muy Ibrahima. Damay toog ak Ibou ay 2 heures de temps di waxtaan ak moom ci carrière ay.
Ndeysaan.
Parce que Yàlla moo dogal man bi ma ko njëkkee gis, première apparition à la RTS ak Prince RTS 1 moo way ñu ne kii surtout sunu.
Ndeysaan, Aïda Samb nekk lu ci ngili. Ndeysaan.
Macha Allah, waxuma Sénégal mais adduna bi yëpp ñoo consommé album boobu, parce que xam naa ci dara, ànd naa ak moom tournée européenne, dem yóbbu naa ko fu nekk ci Europe bi. Mu ànd ak man sama groupe di ko accompagner. May gis buy jouer, public bi non seulement dañ koy fecc di ko teral, mais dañuy woy répertoire bi muy woy yëpp, public bi dañ koy woy ba mujj gi moom sax du woy. Ñu jóge foofu dem Amérique, pareil, ñu àndandoo ci sous-région bi, def nañu Mauritanie, def nañu Gambie, def Casamance, def dëkk yu bari. Kon Aïda tey je suis placé pour wax ci moom lu bari. Ànd bi ñu ànd aussi musul changé, am na respect, dal na, néegam lay nekk. Boo ko gisee sax da nga naan kii du artiste, artiste am ci kaw scène bi nga koy reconnaître. Donc munu ko waxal boppam. C'est très important sénégalais yi xam loolu, c'est très important fan sam yi xam loolu.
En tout cas lenn tamit am na de nin la ni ñuy jokkoo ak yow ni en direct tamit ni nga jàkkaarloog beneen daanaan bi nga xamante ni kooku moo di Jërëma ci Mbé sa xayaa ca Lambaay, kooku mooy.